Laahi taala wa barakaatu. Noo ngi fii tey ci Randoulène, ci kër Serigne Mouhamadul Amin moom Serigne Mbacké Madina, toog ak sëriñ bi nii. Jataay bi nag, ku ko gis xam ni am na lu xew. Ñoo ngi toog ak Assane Mbaye di bokk ci kër gi, toog ak Serigne Seyba Mangane ci waa kër bi, fekk Serigne Jigal ci waa kër gi, fekk fi Ablaye Lo ak Jibi Amar, ñi toog ci kanamu sëriñ bi ngir lan? Ngir bis bi nga xamante ni moom la sëñ bi daa def, muy bis bi mu defal Cheikh Moustapha Maamañ te di ko defee fii ci Randoulène. Bis boobu nag moo dellusiwaat ren. Kañ lay doon? 10 fan ci weeru tubaab, muy le 10 avril. Bis bi nag mu ngi ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ne mooy xalifa bi yoon wi, ak ci kilifteefu Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Moustapha ci kaw suuf, ak ci ndigalu magam ji tedd ja Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gi yëpp. Di ci woo yoon wépp nag fii ci dëkk bii nga xamante ne nag ci la koy defee nag. Mi ngi fi woo mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ngi ci dëkk bi, di ci jiital ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Saliou Touré, di ci woo Baye Fall yi, di ci woo njegéen njegéen yi, di ci woo waa Looyeen, di ci woo ñëpp. Bu dee wàllu mag ñi, mi ngi woo Alaaj Seexan ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi, di woo mboolem kilifay diine yëpp. Di xam ne itam bis bi itam nañ ko daa defee ren ji, xataay bi tax na ba benn bis rek lañ ko daa def, ndax lañ ko daan def 3 fan, muy bis bu njëkk bi ñu jagleel ko Soxna Jaara, ba ca topp ñu jagleel ko Cheikh Ibra. Waaye bisu ren bii nag lépp dañoo wëlbatikuwaat jox ko Cheikh Moussa, tàbbal lépp ca biir. Ñu xam ne bis bi ren noonu lay tëddee. Kañ lay doon? 10 fan lay doon ci avril bii ñu jëm, fii ci Randoulène fi ñu ko daa defee. Na ko ñëpp waajal, sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi sof sunu kàddu rek ci kàddu Serigne Galas Gueye mi nga xam ni mooy sunu jëwrin, di jëwrinu kër gi. Ni mu ko waxee ci bis bi rek, woote bi rek la ñuy continuer di ci jiital daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir Thiès yépp, muy daayira kuréel yi ak daayira Maam Jaara yi ak daayira Cheikh Ibra yi. Ñëpp sëriñ bi mu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo tamit daayira yi nga xam ni ñoo nekk diggante Thiès, tundu Jobaas ak Taset ba Mbuur. Képp koo xam ni wóllëre nga sëriñ bi nga wala ab daayira ne fa ak foo mën a sowee tey wuyoo ci sëriñ bi ak ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi mu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ni moom lay taxawal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Leneen li ci toppit, sëriñ bi mu ngi woo autorité administrative yi ci dëkk bi, jiital ci gouverneur de la région de Thiès, le préfet du département de Thiès ak sous-préfet yi ak les maires yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk dëkk bi, ñu jiital ci le maire Talla Sylla ak maire yi nga xam ni ñoo nekk ci ñetti commune yi nga xam ni ñoo séq Thiès. Waaye sëriñ bi mu ngi woo les autorités politiques ak fu waay mën a bokk ak parti boo mën a bokk. Moom dafa njaboote ñëpp. Nee na mu ngi woo ñëpp, ndax jàmm ji fi Cheikh Moustapha ak ji fi moom yéene na ci ñëpp te ñëpp xaj na ci. Kon amul xejj ak seen. Ñu ngi woo it ñi nga xam ni dañoo séq ak ñoom lislaam, muy tijaan, muy xaadar, muy laayeen, ndax Sëriñ Mouhamadul Amin doonte ci yoonu murit la sooyee, waaye dafa ñëw ngir liggéeyal lislaam, ngir yàkkali lislaam, ngir yaatal lislaam. Kon mu ngi woo ñëpp, di woo daayira yi, di woo kilifa diine yi, di woo kilifa aada yi. Loolu lañ doon sof ci woote bi. Ñu jël kàddu gi jox ko sunu jëwrin Sëriñ Sayba Mangaan mu àggale li des ci kàddu yi.
Gannaaw nuyoog siyaar, ñun nag suñu teewaay dëgg la, waaye dafa am jëmm yu ñu fi teewal, ñu tudd Islaahu Daarayni, fédération njabootuk Sëriñ Mbàkke Madina, ci njiiteefu Njaga Sëy, président d'honneur bi Sëriñ Fam. Te it nag lépp kaddu gi ci tutelu ci suufuk nag suñu bàyyi, suñu waajur, suñu sëriñ Alaaji Cheikh Kane. Suñ ne fédération nag, dañoo bàyyiwul kenn, ndax lu ñu sëriñ bi digaloon la moom sëñ Mbàkke Madina, jëmmam ju tedd ji teew fi di sëriñ Cheikh feddali ko. Suñu toogee nag ci wetu sëriñ Mouhamadou Lamine moom sëñ Mbàkke Madina, war nañoo woo képp koo xamante ni fédéré nga ak ku fédéré wul, te xam ne bésub Cheikh Moustapha maanaam jullit yëpp ci lañu, murid yëpp ci lañu. Waaye nag suñu tuddee kuréel nag ba tudd fédération, te lu xew ci jabootu sëriñ Mbàkke Madina ñu woo leen ci, kon boog ci baatu président fédération Alaaji Njaga Sëy la ñuy wootee. Woo gi nag mooy lii sëriñ Assane wax rek, keneen wax ko it, njariñ gu àndul ak lor ñëw dolleeku.
Yokk ba faaw, yàlla nañ ko yàgg a teewe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ñi ngi woo bokk yi nga xamante ni nag ñoom la ñu bokkal Cheikh Moustapha. Ñoom daanaka bu ñu limee suñu bopp limaale nañ leen, muy waa wilaya ak waa Ahbail Xadim. Ñooy woo ñëpp ñi nga xamante ni itam ñoo ànd liggéey bi depuis bi nga xamante ni maam jaxasoo gi, mbooloo mi doon benn, doon na benn ba tey jii ñooy àndandoo liggéey bi. Ñoo ngi leen ci woo, di ci woo ñëpp, mag ñeeg ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, te xam ni itam sëriñ bi nee na seen taxawaay na ngeen ci daa taxawee rek, bu ba ngeen waaja noonu te taxawee noonu, amul dara lu ciy soppi ko. Noo ngi woo mboolem nag kilifa goo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, dëkkandoo, xarit, soppe, ñëpp noo ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi nag kañ lay doon? Mi ngi nekk le 10 avril, fii ko sëñ bi daa defee ci randu leen. Ñu ngi ci woo ñëpp. Sëriñ baa ngi ñeen képp, mi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw nga fi, yàlla na nga dajeeg tawféexu sëriñ bi ci barkeb sëñ Mbàkke Madina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.